Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ngi Grand Médine seet si le grand champion. Gannaaw ba mu mujjee arène nationale démb ci digganteem ak Ama bu Malika, Yàlla def mu jëlee fa defet, mais gis nañ wax dëgg Yàlla benn blessure boo xam ne ci biir combat bi la ko ci dal, mu nekk lu métti loo xam ne bëriwaale na ko wax dëgg Yàlla. Xëy na sax du nekkul lu mu bëriwaale ndax biñ koy gis muy laataa muy bëre boobu loxo bi dara nekku ci, mais mu demee ba ci biir combat bi ci la ko arrivé, muy xaw ma rëq la xaw ma foxoj, dinañu ko expliquer incha allah. Mu nekk ndaanaan, combat bi nag da koo préparé woon réewum Tugal, Yàlla def mu ñëwaat fii gën a dàbbaliwaat, mu nekk lu métti loo xam ne dañ na ko ci wàccaay bi. Ñu nuyu ko moom Thiat, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay bëgg bu baax.
Nijaay, maa ngi di siyaare ñëpp naan ginnaaw gu ma sant Yàlla di julli si yéen, di sant sama ñaani waajur bu baax a baax a baax a baax baax, di santaat waa Grand Médine bu baax, di santaat waa Grand Médine bu baax, di santaat waa Grand Médine, di sant sama grand bi ñi ko jomm ñaa ñi koy wax alliance Modou Mbaye, maa ngi koy bëggee bu baax, xam nga sama grand bu baax la. Di dolli santaat waa Grand Médine bu baax a baax, di santaat autorité Grand Médine yëpp, waaw, di dollaat santaat autorité Grand Médine yëpp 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 yëpp, waaw, di si siyaar tamit kenn koo xamante ne sama grand la, sama nijaay la, sama xarit la, mi yu waaw, moom sama nitu bopp la quoi, nekkul question d'affaire de ay politique yooyu, waaw, ndax man doxuma tamit si dara ay politique, wante moom sama nijaay la, sama nit la, sama lépp la, daf may jàppale si lu bëri si loo xamante ne sax ay doomu aadama duñ ko yëg. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Démb rek mun naa ne dëkk bi ñëpp ñëwoon nañ esaat, waaw, di sant ñëpp, di gërëmaat ñëpp nag, di masa coono nag ñëpp, waaw.
Am na solo. Combat bi moom dañ ci génnoon réew mi. Combat bi mën naa ne kenn gisu la, interview sax boo ko bëggee sax doo ko am ndax da nga génnoon réew mi. Lu waraloon tam nga génn réew mi, combat bi moo ko jaroon wala adversaire?
Non, sama carrière sax laay wax moo ko, waaw, moo taxoon ak combat bi, ndax combat bi daf ma jaraloon, daf ma gënaloon, ndax nee naa tey boo tabaxoon tey kër gu mu pare, boo tabaxoon tey kër gu mu pare, barki maam Seera Fall nga jox ma ko, nga ne ma ak ndam, may la ndam moo ma gënal, ndax combat bi daf ma jaraloon, bëggoon naa ko lool lool, fonkoon ko, sama yoonu buntu làmb la woon, wallaay azim.
Moo taxoon nga génn réew mi?
Moo taxoon ma génn dem, billaay wallaay wa taala, moo taxoon ma génn réew mi dem. Te sama benn grand maa ngi si siyaar, ndax tamit moo si jàpp bu baax, ku ñuy wax sama mbay jeeju, moom bëggul sax ma koy tudd si affaire yi nii, moom moo si jàppoon, xam nga, paasal ma ma dem ak sama yenn tamit mafia bu nekk Grand Yoff, Arafat bi, ñoom Badika, ay ñoom Maacu, mafia bi yëpp Grand Yoff bi yëpp, xaar Yàlla, ñoom ñëpp tamit xam nga ñoo ngi woon stade démb, waaw.
Am rumeur yi nag bari woon na, ñii naan Maroc nga demoon, ñii naan Belgique, ñii xaw ma fan.
Non, génnoon naa daal, waaw, génnoon naa dem.
Mënoo ko wax gars yi.
Non, dëkk bi soriwul, dama demoon noonu rek pour préparer woon làmb ji rek. Te gis nga ñëpp gis nañ, waaw, ba Caatu duggee te ñëpp dañ doon wax Caatu Ama moo ko ëpp, Ama moo ko ëpp, wante ñëpp xipp nañ seen bët ba ma duggee si biir géew gi. Man mun gisuma leen loo xamante ne Ama ma la ko ëppee na ma ko, barki maam Seera Fall, billaay wallaay wa taalaay, wante Yàlla nañu Yàlla gën a doole sutura rek, waaw.
Loo fa jàngee ci tukki bi? Su ma juum boobu moo nekkoon première fois nga génn dem.
Waaw, di ko si sant, di ko ñaanal tamit victoire bi Yàlla na ko jig, waaw, Yàlla na ko jig, ndax moom jàmbaar la, borom baax la, Yàlla na ko jig, billaay wallaay wa taalaay.
Tukki bi loo ci jàngee?
Tukki bi jàngat naa si lu bëri, billaay wallaay, dama si jàngat lu bëri, entraînement si nag entraînement bu métti si loo xamante ne ba ma dalee Caatu ba léegi musuma ko pousse, musuma ko princé, billaay wallaay wa taalaay, musuma ko princé. Combat bi li ma si daj musuma ko daj sama combat, Yàlla xam na ko. 720 kilos pousse naa ko, wallaay azim, 720 kilos pousse naa ko si combat bi. Si nekkul ay loo xamante ne amul ay kacaw kacaw, moo ngi fii sama portable, envoyé moo ko sax ñu bëri, sama benn gaan dong laa ko envoyé lépp. Combat bi moo ko jaroon Ama Malika mii, wallaay azim.
Léegi bi nga jógee fi nga nekkoon, comme que mënoo ñu koo wax ñaata jour nga def fi wala ñaata weer, parce que defoo, su ma juumul defoo fi sax un mois.
Non, déedéet, def ma fa un mois. Foofu nee naa dama doon pour dallu, pour xaw a am lu ma renforcer rek. Foofu sama jiw 20 jours laa fa def ah.
Ok.
Waaw.
Nga ñëw fii.
Waaw, ma ñëw yenn contact yi, xam nga.
fii contact préparé
Kontaan ba samedi bi damay toog di soulager ah, di nekk sama yeneen, di naan tey kii nu mu def day daanu, te suñu jàppante nu ma fu mu ko yóbbu day jëm day dem, wante gis nga nu mu demee.
Parce que doole ji nga yoroon la dool wala entraînement yi.
Entraînement yi, wallaay azim, entraînement yi ak am ngëm-ngëm kii dama koy daan, wallaay azim.
Billaay wallaay, amoon ngëm-ngëm bi kii dama koy daan jël bu gaaw bi ñu jàppantee. Billaahi.
Yàlla def na li gën, ñu ko koy sante bu baax a baax a baax. Ama bu Malika nga nekk koo xam ne moom ñaar sax da ngeen nduroo sax style, mën naa ni, ndax démb sax dañoo jaawale Ama bu Malika ak Caatu Peol bi. Ñu bari jàpp nañ ne Caatu Peol bi moo daan Ama bu Malika ngir lan ni ngeen nduroowee, donte ko ay ngemb nduroowul leen ko, mais ngeen nduróo ci taxawaay ba ci li ngeen mel. Ama bu Malika, lan moo la jël woon Ama bu Malika? Parce que man woo naa la di la proposer plusieurs adversaires.
Ama Malika maa amoon gëm-gëm bi, kenn joxuma ko de. Man maa ne diw nañ ma jox diw, ndax maa moom làmb bu neex la. Waaw, moom tam mu nekk champion doon borom baax, nangu jël te bu ko neex naan waaye booy bi damay moromam, booy bi li ma ñu ma bëre dafa bëre ak ñoom. Foofu dama ko siy sant, dama ko siy sant bu baax, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan ak wér, ndam li Yàlla na ko jig. Barki maam Seera Fall ma yaakaar, ndam li Yàlla na ko jig bu baax a baax a baax. Wante amoon gëm-gëm kii dama koy daan, bërëm jaaxlu ma moo taxoon ma jël ko. Wallahi azim.
Mbooloo bi ngay dégagé fii moom, boo fi jógee moom mbooloo bu baree bari moo lay topp. Dem bi nga duggee arène nationale tim mbooloo bi ci kaw.
Dama gën a bég rek, dama bég sante ko Yàlla bu baax a baax a baax, ndax xam lu tax jënd ma leen, juru ma leen, fayu ma leen. Ku si nekk joxuma la tuutaw, ku si nekk joxuma la 3000, ku si nekk joxuma la loo defaree sa tiset. Ñoom ñii ñëpp ngay gis nii aw ma seen fay, ndax tey lii jafe na, tey ñu daan mbër nga ñëw buntu gàlle mu mel nii. Kon damay gën a dolliwaat sant Yàlla bu baax, di leen sant ñoom ñi ñëpp, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Su ma limee rek damay jum. Billahi wallahi wa taala, ñoom ñii ñëpp ngay gis ne aw ma seen fay. Su may préparé làmb duñ lekk duñ naan. Buñ dégg ni caatu combat am taxaw na, moo xam 2 mois la ñuy commencé condamné di denc. Di ngay gis ñii di yor seen yenn pot yi di ko denc naan bi combat caatu bi lay xaar mu ñëw ma monté ko. Kon tey man ñii aw ma seen fay, surtout maa nag mafia parking bi, mafia ndet ndet bi, ñooñu aw ma seen fay. Ndax tamit ñooñu kon nu ma la koy waxee saa su ne, ba jamono ji may bëre mbapat la, ba musuñu ñëw taxaw fi nee ma gaañ caatu ñun amuñu njëgu essence dañuy jox gaañ. Boo ko neexoon dañu ne ah mbër commencé na xaw a mooy loolu téere, duñ ko laaj gaañ njëgu essence mu jox ñu. Musuñu ko def. Billaay wallaay, musuma bëre ñu ñëw taxaw sama buntu gaan naan ay jox ñu njëgu essence, musul am. Lépp ñoo koy jaayanteel seen bopp, lépp ñoo koy ñafel seen bopp. Billaay wallaay wa taala, jënd seen essence, defal seen tiset yi 8 ticket dugg. Billaahi di bëggee nag sama benn gaañ, sama waay, sama tuut tànk muy Richard, sama njaago bi, mu combat bi fekk ko fi, wax ne def na si lépp lu mu am foofu mu nekk. Waaw, gars yi nañ si sonn de.
Waaw, Bu ñëwee ci bëre bi nag moom, ñu la doon xaar bagaar bu metti, xeex xeex bëre.
ñëpp si sonn. Bu neex sax.
Mais combat bi gisuñu ci loolu.
Billaay wallaay wa taalaay, cat rek. Billaay wallaay wa taalaay, li gaa naan lees waxul Yàlla noppi na, noonu la fa demee rek. Wante bu fekkee yéen a ngi woon foofu noonu démb, gis ngeen nu mu demee. Première action dañ daw dóorante, sama en bi yëngatu, mu daw bugg def yëfu saay-saay pour saax-saaxe ma, si laa ko fàkkee mu wàcc. Ma ne ko yow du ma la bàyyee noonu, si laa ko pompé benn roqos noonu, xam nga. Ñu demaat deuxième action bi foofu noonu, su ma neexoon tey def yëfu tapale naan sama loxo bi dafa yëngatu. Bon dama jàpp ne kii ba léegi kii du ma daan, dama jàpp ne kii mu tey du ma daan, billaahi wallaahi kii du ma daan. Si lañ bëriwaatee nag deuxième action bi nag ñu jàppante, nu mu koy dóoree coup, moom nu muy attaqué nag sama loxo bi yëngatuwaat. Boo xoolee Ama Baldé man ba nu may daanoo moom mu ay tànkam moo ngi rëpp si suuf. Loolu tax ma ne Yàlla na ko ndam ni jëg ba nu may daanoo moom moo ngi man sama loxo bi si meeku na maa ngi bàyyeeku pour yegg pour mu mun a dugg, moom moo ngi kërti kërti rek man.
Mais loxo bi mu sumee ko ndax waroon na ko dénoncer, parce que nag mbooloo bi lay topp nii dafa bari de.
Wan tam xam nga tamit ñoom dama leen di jégalu, ndax tam ñoom sax loolu la ñuy wax. Moom mooy comme la doon wax léegi rek, sama grand boobu jomm ñaaw loolu la ma doon wax, ne ma foofu waroon bëriwaat. Wan déggul ma la gëm-gëm gu ma am, kon lu may wax rek man ragal du ma topp. Man xaw ma lii ragal, ragal yabu Yàlla la, te ragal du jam guy. Man ragal bu ma nar a topp da ngay toog fii xaar, toog sama wetu yaay, barki maam Seera Fall. Man sama jom moo taxar sax mu dugaat bëree, wante bëgguma ko woon tamit woon carrément ne instant yi blessé naa. Loo tax boo xoolee bu affaire bi ñu ko yëngut dama waaxu action bi ñëw xoolal mel na lii yëngatuwul, ñëw xaw a teel a takk sengoor bi, wante lépp sama en bi moo ngi métti. Wante boo ko gisee moom saay-saay la, moom moo si bëgg dóoraat pour loxo bi yëngatuwaat. Waaw, Yàlla may na ko ndam de, wante saay-saay la, ndax moom moo si bëgg dóor pour loxo bi yëngatuwaat, wante may ma ko si. Léegi nag bi diggante bu ma koy dóoraatee deuxième action bi nag ni ñuy dalante noonu nag si la bii tam yëngatu, ma bàyyee ko, moom moo ngi bëre wante man bàyyee ko naa bu yàgg.
Ah, ñaari loxo yëpp ñoo.
Barki maam Seera Fall. Te defuma ko contact, defuma ko dara. Su ma fekkoon dal na ma contact sax dinaa xam tey kii su ma ñëwee tey lu may bëre ak moom tey du ma xeex, damay taxaw mel ni ko ragal muy jéem xeex ak man, mën a càppat ngemb.
Te su ma tàncoon ngéem fu mu ko yóbbu lay dem. Yàlla xam na ko.
Man kay gis naa bi làmb ji jeexee bi nga tëddee di wiñaar.
Waaye maa ngi wiñaaru wiñaaru yu métti, gisuma méttit bi maa ngi koy jéem orienté pour mu dugg, wan heure ma foog ne dugg na, su ma nee mu kiiwaat ma bàyyee ko bu mu dugg.
Foofu loolu jëg foofu métti.
Si laay doog a jóg, médecin bi xaw ma jógee fee indi benn genre poudre am yooyu noonu naan ma daf ma koy piis, sentir moo ko sax ma génn.
Médecin CNG yi daal.
Waaw, man ñooñu koy xaw ma ay médecin CNG lañ xaw ma, yàlla leen yàlla defal jàmm ñoom ñëpp. Waaw.
Mooy defet bi métti na la de.
Non, benn instant métti na ma, méttiwu ma. Naam fa la doon méttee. Ama Malika duma ma daan ma. Barki leeru Alxuraan wala ma wane yaafu su ma duma woon daan ma. Bu fekkee di nga ñëw fekk ma fi sax yàlla naa dee, damay génn. Wala ma paas dem Casamance toog foofu. Billahi wallahi wa taala su ma duma woon daan ma. Kon lu gars yi doon wax Thiatou mënul xeex Ama Malika moo ko daa xeex moo ko bu doole, su ma duma woon daan ma si la may affaire bi di méttee. Man xam naa lu ma ñàkkaloo sama làmb. Barki maam Seera Fall xam naa lu ma ñàkkaloo sama làmb de. Loo tax billahi wallahi wa taala hi méttiwu ma. Du tuubaat nag di ko jégalu nag mafia bi taxaw fii yëpp. Di leen jégalu ñoom ñëpp ndax aw ma seen fay. Billahi wallahi ñim ngay gis nii am na ñeneen ñu ñëwagul nag aw ma seen fay de. Yàlla na leen yàlla fay. Dama leen di bàyyi yàlla rek. Yàlla na leen yàlla fay. Bi sama grand taximan bi caxa moom tam su ma amee combat noonu la siy sonne, borom biir bu rëy bee caxa biiru. Maa ngi koy siyaar bu baax. Moom tam borom baax la, borom yoon la, sama lépp la. Waaw, man mun naa ne caatu aduna la, man ñëpp ma bëgg. Ay ñoom ndaam sama beneen lonko moom sax waaw mooy loolu Moussa Thialaw ñoom Boy Sow. Wante Moussa Thialaw sama nit la, di ko ñaanal gaan nañ ci dimbali rek ñu bàyyi ko te yàlla tax. Affaire yi passé na, nañ ci dimbali rek. Man kooku manqué na ma lool sax. Barki maam Seera Fall yàlla na ko yàlla taxaw génnee ko foofu mu ne. Waaw billaahi waaw.
Am na solo. Sànq wax nga ci booy yi boo amee combat dañ lay jàppale ci lu bare bare bare. Léegi nag Thiat lan moo ko waraat ci làmb? Ndax fi mu nekk xale nga doon dëkk su ma jumul ñaar defet nga am.
Waaw
4 victoire xaw ma 5 victoire.
5 victoire
Lan moo waraat ci làmb jamono ji réellement?
la yàlla baax na, yàlla nañ yàlla fa cat fekk man dama xees bëgg ma teel a wax quoi.
Waaw.
Man cat mooy loolu quoi, cat baaxul. Loo tax man heure may préparé làmb su desee une semaine loolu rek laa gars yi ñaan yàlla na la yàlla may ndam, man loolu rek laa yàlla nañ yàlla fa cat. Ndax lii nii lii man lii damay jékki-jékki sax di ko saaga di naan lii daf ma yàqal démb. Démb Ama Malika fii ba ñuy noo liggéey du ma daan, su ma ko daanoon du ma daan. Fii ba 21 heures du ma daan. Barki maam Seera Fall ma yaakaar.
Mais bi ngeen roofee doole feeñu ko.
Non non, ah gisoo ma ko feeñu fa. Mu yéen pour moom si doole moom. Non non, sentir ma ko si moom de. Wax fa dëgg yàlla nag moo neex yàlla, sentir ma ko sax si moom. Billaahi te balaa nga doon xam rek ñu jàppante woon ku nekk di waaw di jéem a forcer benn affaire nga xool. Ande gis nga nu mu demee. Yaa ma gën a xam lu gars yi naan lees waxul yàlla noppi na. Mu ñëw demee fa nii wante ka sant rek yàlla na ko ndam lu jik. Waaw.
Loo koy wax bëri ngeen ba noppi làmb ngeen seexoon.
Waaw di ko naan kontaan naa si moom ndax tamit xam nga dégg ma tam wax ma benn wax bu ñaaw. Moom tam déggu tam wax ko benn wax bu ñaaw. Moom mun naa ne koñ gu mu dëkk sax maa ko fa ëppale sax ay soppe. Waaw. Kon dama koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla taxaw dooleel ko. Naka grand frère yi tamit xam nga may ko sens mu bëre ndax jàmbaar la. Wante tam di nga xamal tamit dañuy bëriwaat ma ak moom de si kàttanum yàlla.
Incha allah. Wiiri wiiri jaari ndaay.
Waaw xaw ma kañ lay doon wan dinañ bëriwaat ma ak moom.
Ok.
Te incha allah nag dama ko may mais bu ñëwee seet si ma fii ak jàmm dinaa ko ganale jëndal ko vinto mu naan nee ko jaajëfati yàlla la yàlla dafa jàmm wan dama bëgg ñu bëriwaat ma ak moom. Incha allah rek nag ma nangul loolu dencal ma ko si kàttanum yàlla. Waaw dinañu bëriwaat man ak yow Ama Malika, jàmbaar nga borom baax nga ndam li yàlla la jig wan dinañ bëriwaat ma ak yow si kàttanum yàlla.
Incha allah.
Ak nu mu munta demee rek nangul ma loolu rek nga mayaat ma ko si kàttanum yàlla yërmandem. Man fii benn nit la xam dootuma bëriwaat ak moom muy Ibou Afia.
Waaw.
Waaw kooku borom baax la di ko baax di bëggee waa Medina bi yëpp di leen bëggee bu baax a baax a baax surtout maa waa jàmm gën mafia ñoom G 0017 bi maa ngi di bëggee ñoom ñëpp. Ñoom heure mooy bëre dañuy bàyyeeku ñëw esaat. Waaw wante Ibou Afia maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax dafa jooy dem ba sonn.
Ndeysaan.
Waaw te boo neexoon ne loolu mënoon na ñàkk caatu bëre nañ ba pare daan naa ko heure mooy bëre day ñëw. Man Ibou Afia waaw benn yoon laa mos a dem combat mooy muy bëre ak Ardo te man heure mooy bëre day ñëw esaat. Kon maa ngi koy bëggee di bëggee waa Medina bi yëpp di bëggee tam sama benn grand frère ba fa nekk ñu koy xaa taalibe maa ngi koy bëggee bu baax di wax Ada Fass na jàpp xaa taalibe bu baax.
Ok.
Waaw na koy bàyyi xel bu baax a baax mu fonk kooku noonu bu baax. Voilà message boobu moom laa koy may rek na fonk xaa taalibe bu baax.
Baax na.
Incha Allah, am na solo. Fi mu ne moom da ngaa gaañ, duma la sax ay adversaire wala sax damay tënk ci booy rek.
Waaw, nice.
Lu yàggul dara, xëy na di nga jëlaat combat incha Allah.
Waaw.
Parcelle moom bari nay promoteur moom.
Parcelle waaw, ñoom ñoo ngi fi. Man dama leen ko ubbil sama bopp, dama leen yombalal lépp. Man parcelle ñooma moom. Parcelle ñoom ñooma moom. Mun naa ne promoteur yëpp laa ubbil sama bopp. Amuma benn promoteur sans interdit. Billaay, wante nii nañ ma may tuuti rek. Waaw.
Ok.
Ba lii tane ak jàmm ak salaam, ba Yàlla même wér ak wérle, même cëri wér, ba ma commencé di contact bay def sama yenn business yoo xamante ne musuma ko bëree, ma koy forcer du xool deful dara. Après nag ku ñëw baax na.
Ok.
Incha Allah rabbi.
Avant combat bi. Yaa ngi doon xalaat pour daan Ama bu Malika.
Waaw.
Amootul beneen adversaire boo xam ne ciblé woon nga ko pour bëri
Non, boobu dama ko noonu, dama koy dëpp dem jëli armée.
waaw. Ok.
Xam nga man amul du ma nekk.
Armée benn parce que waa armée nga mu njëkkoon a wax.
Waaw, man xam man du ma nekk fi di nëbb nëbb naan ay non kon ko Yàlla demee na nii.
Waaw.
Waaw, Yàlla mooy maye mooy xañee. Wax ndax xam naa ne samay cër bi wéroon man lay may.
Waaw. Ok.
Man loolu lu ma wër la. Wante dama noonu kii dama koy dëpp ba pare dugaat si koñom jël armée. Wallaay azim.
Mais armée ne fi mu ne moom du la moom ndax ku ne moo la daan.
Waaw, ba léegi damay nangu sëñ Fallou man mooy loolu. Wante damay xamante ne man ak moom dinañ bëre armée. Non, dinañ bëre ma ak moom si kàttanum Yàlla yërmandem.
Ok.
Man fii booy duñ man yenn booy yi fii. Toogal foofu booy.
Albarka Kayre nag moom.
Albert Kayre man men lépp làmb la.
Waaw.
War xam nga rek non lépp làmb la. Lees waxul nañ bàyyi noonu, lépp làmb la.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Looy wax say supporter?
Billaay maa gën a bëgg
Am na ñoo xam ne nag bëgg nañ la te dëkkuñu gox bi, loolu yaakaar naa xam nga ko.
maaw macha Allah. Billaay ñoom laay wax, surtout maa Géejawaay, Yëmbal, xaar Yàlla, jàmm gën, Kër Mbay Fall, Tivaouane Peulh, ba Grand Yoff, ba Grand Dakar bi. Billaay wallaay 25 bii. Ay waaw, am na benn boy si biir xataan la duggee ñëw fii pour sama combat. Loo tax maa ngi bëggee ñëpp fu waaye mun a nekk si àdduna di bëggee caatu rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax di jërëjëf, di bëggee na sama jigéen fan si kële bi. Mënuma lim seen tur, ñoom Abisis, ñoom Buyo, ñoom Magu, ñoom Rama, ñoom ñëpp Penda, xam nga ndiisu liki-liki bi, ñoom ñëpp maa ngi di bëggee, di leen wax tamit xam nga aw ma seen fay. Sama dof bi ñoom Maxa Ndiaye moom daf may ketela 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 ba dama ko daan Maxa Ndiaye repol ngir jëmmi Sëñ Tuubaa gaan noppaleekul gaan Yàlla nopp na. Wante mu ne ma non gaan dañ koy ligganti. Billaay wallaay di leen sant ñoom ñëpp, aw ma seen fay, di sant autorité war Grand Médine ñëpp. Barki Yàlla sama njool mu démb dafa jooyo jooyo jooy ba sonn Bamba, ma ne ko Bamba noppal boo defee damay jooy. Billaahi xam nga naan bëgg nit yomb na wante sax si moo jafe. Sama combat bi ñëpp si jàpp. Billaay wallaay nabi maa ngi lay siyaar bu baax, yéen ñëpp Yàlla na leen Yàlla fay seen xol, Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla dooleel leen. Waaw, lépp li ngeen bëgg seen xol la ak lépp li ngeen di mbébét si caatu, Yàlla na ko Yàlla yeggal, Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla dooleel. Billaay wallaay wa taala di bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di bëggee mafia bi banlieue 13 bopp coor wuteeng ñëpp bëggee naa leen. Waaw, sant naa tamit ñëpp, di sant sama meeru koñ yi ñoom ki nañ dañ jàpp si toggi togg ceeb yi neex démb, ñoom temps Aram Pa Malick Ndour maa ngi koy bëggee, bëggee naa ñëpp. Barki Yàlla ay ñoom Menge, ñoom Maam Kumba, ñëpp si sonn dañoo daw, surtout ma meeru Grand Médine nag paye dañuy daw topp pot fële dëpp. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di masa coono tamit ñëpp. Billaahi
Ana jantal Mara mu defet bi nu ko dundee.
billaahi wallahi defu ko dara. Fii lañ taxaw maag moom démb si guddi, xam naa ne sax am na ñu yor vidéo bi. Billaahi wallahi muy woy lu booy yi doon woy. Barki maam Seera Fall di sant nag ñu ma demoon ñaanal ñëpp. Waaw, di sant ñu ma demoon ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di sant tamit sama nijaay, sama grand Lamine Diassi, ay ñoom Kéba jooju waa mbaar bi, ñoom ñëpp dañ si demoon jàpp, ñoom ñëpp démb ñoo ngi esaat yéen a ma ndam. Billaay wallaay wa taala ñëpp ma yéene woon ndam li bi si xale yu ndaw yi ñëpp. Waaw, gis nga tey mu ñëw demee nii, ma koy sante Yàlla bu baax. Waaw,
Am na solo. Bëgg ci yow.
maa gën a bëgg si yéen, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan.
Waaw.
Billaay wallaay wa taala kontaan naa si yéen bu baax a baax a baax a baax, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Noonu la fa demee, ñoo ko fa am. Bilaay bilaay wallaay bëggee naa ñëpp, sant naa ñëpp. Bilaay wallaay bëggee naa ñëpp, sant naa ñëpp. Di bëggee tamit xam nga ñang baalo Yàlla na ko ndam li jig. Ñang baalo kooku nee naa ay milliards bu ñu ma ko tegaloon dama bëre ak moom. Sama nit la, démb si guddi la fi ñëw. Mënoo nga gaan, mënoo nga toog ba tumuroo. Kon bëggee naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Di bëggee sama coach Père Magum, maa ngi koy bëggee baax, di bëggee tam waa écurie bi, di sant tam waa mbëru Grand Médine yëpp. Tafa Made am na combat, Agogo am na combat, Étoile am na combat, Albouri am na combat. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla taxawu, doole leen, may leen ndam ak ndigal. Bilaa ak John Waare, ñoom ñëpp mbëru Grand Médine ñëpp am nañ làmb, yàlla na leen Yàlla taxawu, doole leen. Di wax tamit gars yi nañ ci génn gën a jàppale mbëru Grand Médine yi. Waaw, nañ ci génn rek, fi am na lépp. Yàlla baax na, yàlla na ñëpp am jàmm.
Kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Caatu Peul. Mbokk yi, dañuy bëgg ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax tam ngeen wéy di abonné ci Zarak Vision. Noonu lañ koy defee rek. Sant nañ suñu caméraman bi jóg. Ñu ngi bëgg ñëpp, jaay ngeen jëf.